Mbokk yi ñu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, xibaaru digg ba ñu agsi kon la ci foofu maître Babacar Seye ci ginnaaw tombe kon ba ñu ko 193 tombe kit beneen débat ñu ko sul kenn ci 2 fan kon ci Senelec. Ñoom nag ci 500 yoo xamante ni dañuy laaj kon ay contrat waa UNACIT bu ñu wàññiku ci wàllu social nga ñu taxaw ñu wàññiku nañu it jafe-jafe yi ñuy dund. Lu tàggat yaram danañu ci dikk ak professeur Abdou gannaaw garab yi ñuy jël du ñàkk di mort subite am ko bés dana tëj xibaar yi ni tuut ñu yaatal lépp. Mbokk yi, gërëm di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg ba nañ leen koy waxee, dañ koy tàmbale xibaar yu soxal fàttaliku kon maître Babacar Seye bisu Ndar jàngal nañ ko fa kaami wàcce kon alxuraan sedd ci ñu nekk ci ligne bi ak kenn kon ci maître Seye lay maître Seye. Mu mel ni maître Seye ak kon laata xibaar yi du xalaatam ci bis bi débat bi nga xamante ni ñu ngi ko ak li nga xamante ni moom moo di charte yu ñu woon kenn du ci wax ak lu ni mel, ñu wote woon ko ci assemblée ak loi Ezzan ne ko ñu bëgg ko fee dindi waat kon maître Baba Seye leen ci wàllu fan juróom Senelec daal nañu ko contrat nag la ñuy laajte ne nañ boobaak léegi am nañu yàgg lool ñu kon benn kër nag ñu mu liggéeyukaay anam it yi nga xamante ni moom la ñuy liggéey ñu ci suñu baara ñu ko ci taxawal nañu kon seen ordinaire ca CICES la ñu ko xëy jàpp taxawit ndi ci bis bi action sociale la ñu ñu gëstu jafe-jafe yi ñuy dund. Adja Ndiaye ci wàllu reportage.
Mbooloo mi fi daje woon bokk benn laago mu di silmaxa, ñoom ñooñu ñu booloo ci ab association dippee ko UNAS ngir gën a sàkku seen ab gëdd. Seen juróom-ñaareelu congrès ba ñu doon amal doonoon fu ñuy fàttalee seeni doléance.
Handicapé visuels yi mënuñu dem ni ñu ngay yalwaan yi, mais ut ñu wute leen ay moyens yoo xam ne dañu mën a liggéey, dootuñu yalwaan. Bi si des aussi jàppale leen parce que am na si ñoo xam ne yi am nañu ay métiers, te métiers yooyu ku leen ci jàppale si ay projet ñoom dañu am fu ñu mën a liggéeyi.
Orchestre ba fa teewoon doon xumbal saal ba, président sortant bi, maanaam que ñu fa wuutu, xolam fees ba mënatul tee ay rongañam. Ca congrès boobu lu jëm ci wàllub jàngu silmaxa yi doonoon it lañu fa doon waxtaanee.
Ni ku jàng ba am ay diplôme néew boo xam boo fa da ngay gën a dem ci lycée si biir Thiès jàngi fa. Ay bac yi boo koy def ay troisième, quatrième yi yaa ngi koy defee ji si biir dëkk ba si lycée comme ñëpp di booxanteeg ñi nga xam ne dañuy gis. Suñ sañoon école bi ñu am si Thiès mu yokkal ñu ko, ndax fi ni école bi sax fees na. Da ngay am say xale yoo xam ne dañuy silmax nga yóbbu leen foofu ñu war a jàng, nga dem ñu rejeté ko boo xam ne place amul, école bi fees na.
Ki fa teew ne association si boo yi mel ni ku si càkkuteefu ñi di silmaxa yi.
Tey mën nañu wax ni à peu près deux points wala trois points ci loi d'orientation sociale bi jël nañu ay décret d'application.
Mooy bu njëkk bi mooy carte d'égalité des chances. Deuxième aspect bi mooy éducation spéciale. Direction générale action sociale, maanaam ci direction ministère yi la, am na ay programme yoo xam ne ci handicapé yi la jëm.
UNAS mi am ren 40 at doon delloo njukkal seen ab njëwriñ ba ko njëkk a jiite di Pape Alassane Fall. Seen juróom-ñaareelu congrès bi doonoon fu ñu doon falaate ab bureau bu bees, ba noppi taxawal it ay kuréel yu bees ci biir UNAS, lu ci mel ni cellule de réflexion, d'assistance et de formation doom ak sëtu ñi nga xam ne ñooy silmaxa yi.
Toll na ci ñetti ko jagleel kon di direction bu action ni ñoom ñooy dimb àggale ba ci suuf ba ku ne jot ci Bilaay Diop.
Dooleel ak jàppale way laago yi bokk programme bi ñu jagleel gox-goxaan yi. Ci noonee sax daañu sukkandiku ci fànn yu bari ngir jàppale leen.
Bëgg nañu dimbali way laago yi ci seen wàllu njàng. Ñaareel bi mooy dimbali leen ci wàllu njàngum métier tamit. Ñetteelu banqaas bi, dimbali leen ci wàllum faju, te paj moomu ñu ngi ko tënk ci lu ñuy wooye mutuelle de santé yi. Ñeenteelu banqaas bi mooy appareillage, maanaam ay jumtuwaay yoo xamante ni bi day dimbali way laago, muy ay beeke, ay pousse-pousse, pour que ñu commandé ci lu doy, fexe yooyu way laago yi ne ci région yi jot ci.
Ndaje mi ñeel ak way laago yi gën daañu xalaat ci naka la ñuy def ba projet yi ñu mën koo décentraliser te ni ñoo nekk ci gox goxaan yi. Ñu ñii di way laago yi, lépp lu ñu ci def du leen.
Kuréel yu nga xam ne doxal programme bi à la base mooy comité RBC yi, te comité RBC yi ñoo ko présider. Donc loolu lu préfet présider, ñëpp xam ne loolu lu leer lay doon. Donc lépp la lu nga xam ne dañ koy teg yoon, nga xam ne bu ñu nasee projet yi ba ñu valider ko, bu ko defee ñu identifier benn compte au niveau local fu ñuy verser xaalis bi. Bu ko defee ñu am co-signature représentant wu gouvernement bi au niveau local ak service yi, bu ko defee ñu mun a exécuter de façon transparente les projets.
Lu toll ci 300 million ci suñuy koppar at mu jot tëral nañu ko ngir nekk lu waay laago yi gën a mucc ayib. Bu ko weesoo, fas nañu présidentiel mu jëm ci wàllu waay laago.
Sénégal di dalal la ko dalee alxames 11e congrès société panafricaine de cardiologie. Jafe-jafe yi xol, feebar yi nga xamante ni it dana ko laal, AVC ak diabète, dana bokk xalaat ci spécialiste yi, ku ne indi ci sa xam-xam nga xool di waaye fexe ba askan. Professeur Serigne sénégalaise de cardiologie am na kaddu mu ci dénk Fatou Kiné Deme.
Boo demee ci pays européens, problème maladie cardiovasculaire yi mooy seen problème ba léegi réglé guñ ko. Dégg nga, c'est comme ñoom ñoo am xaalis, amee moyen, te mënuñu koo réglé. Donc ñu itam duñ ko mën a réglé ba mukk. Donc li gën li war a wax, wax naan xoddeeku bala nga lakk, ñu def les messages de prévention yee population yi ci nga yi nga xam ni boo ko dajee bu di nga amee cardiaque un jour. Comme ni ma ko waxoon, xeex tabagisme nañ ko xeex ak fu mu mënti am. Sénégal, jigéen nekk xamuñu nombre de cubes yi fi nekk ak nombre de bu nga gis bu cube bu bees ci xamoo lu liñ ci yooyu yëpp dañoo saf sàpp xorom ca xorom si baax.
Professeur Serigne Abdou Ba, cardiologue, ci li nga xamante ni moom moo di bisu waxee ci ndorteelu xibaar yi, ñu ciy fàttaliku génn gàdduna maître Babacar Seye. Ñu nekk ci ligne bi ak beneen avocat, doom la kon ci aji, ñu lay nuyu.
Na de maître.
Maître.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi lay dégg.
Maître, 20 at ji naka ngeen ko.
Waaw, maa lay gërëm di la sant, di nuyu askan bi yëpp. Te ni ñu ko dundee mooy bésub ñaan la, bésub fàttaliku, ndaxte génnu àdduna ku nekk, sa waajur wala sa wala sa doom wala sa jabar ku génn, su génn àdduna, bés bi su dellu si dina metti. Donc duñ ko metti.
Tey donc kon nag li si doon def daal mooy wàccee ko kaamil, fàttaliku ko ba pare. Si week-end bi itam, dimanche bii di ñëw, bu neexee Yàlla, njaboot gi yëpp daañu tasewaat Ndar pour fàttaliku aji dawlu bi, boole si itam ñëpp, bépp membre askan bi nga xamee itam aussi dafa làqu, ñu ñaanal leen, fàttaliku leen.
Maître ana ni kon.
Waaw, loolu li ma si wax lu tuuti rek la, ndaxte régime bi fi jógee ak bi fi nekk yëpp, lépp li nga xamee ni jëmal leen ko si wàllu Maître Sèye ak loi boobu ñuy wax noonu yëpp, kenn mësu ko si associé. Bu ñuy jël loi, bu ñuy wote loi boobu, kenn associé wul woon famille bi. Ren jii tam li nga xamee ni tam ñoo ngi koy mëbét di ko laam-laame aussi, kenn associé wu si famille bi. Famille bi moom lenn rek la mun, lenn rek lay def moom, mooy devoir bi nga xamee ni moom la ko war, moom la war fàttalikoo aji dawlu bi, muy waajuram, mooy waajuram, muy seen maam, muy seen nijaay. Donc ñaanal ko, fàttaliku ko, di fàttaliku bépp jëf bi nga xamoon ni dafa na ko suuf, jëf bu rafet, ñu fàttaliku ko, jëm a fàttali jëmm bi, jëm a fàttali tam aussi li mu fa doon def ak li mu doon incarné. Ñun loolu la ñu am li nga xamee ni ñun moom ñu ñaan askan bi surtout, parce que am na ñu bari ñi nga xamee ni xamuñu ko, mosuñu ko gis, waaye am nañu cofeel ci moom, am nañu yërmande ci famille, ndax ni mu demee la, ni mu demee kooku neexul kenn. Donc am na ñi nga xamee ni xamuñu ko, waaye am nañu yërmande ci njabootam bi mu fi bàyyi. Di ñuy ñaan kon askan bi nga xamee ni ñoo ngi metti lu naqar bi ak ñun, ñoo koy sédd ak ñun, neen ko ñaanal, di ko fàttaliku. Képp nga xamee ne lépp liñ fi def nag, ñun kenn musu si associé kenn ci famille bi. Donc ñun tam ñu sont des citoyens, dañuy toog di seetaan ak di xib suñu bët, mais ñeen fàttaliku góor gi lu mu waxoon, muy El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na Yàlla yokk leeram. Am na lu mu fi waxoon te loolu ba léegi mi ngi wéy. Te comme ñun nag di ñun taaliba lañu, jaam lañu, jullit lañu, gëm nañu Yàlla. Lu Yàlla def rek moo gën ci ñun. Maa ngi lay gërëm di la sant.
Gimee bu ñu d'accord ngeen ñu ubbi.
Xam nga ñun li ma la wax léegi ni lu leer la, mooy kenn musu si associé kenn. Kon nag kenn laaju ñu dara. Man mii avocat la, kenn musuma laaj est-ce que lii d'accord nga si wala est-ce que léeg d'accord loo si. Zalika noonu samay mag ak samay rak. Kon lépp li nga xamee ni rek ñoo ngi koy def rek di ko def si mbir mi, ñun dañuy toog di xipp suñu bëri di seetaan, suñu si boolee di dugal si suñu loxo, wax si suñu xalaat. Waaye ba léegi fu may wax ak yow ni amul kenn ku ñu woo ñëw ni ñu lii ak lii ak lii. Kon nag ñun toog di leen seetaan rek. Mais li nga xam ne moo ñu ñor tey jii nii mooy fàttaliku, ñaan. Loolu rek moo am solo, fàttaliku ak ñaan rek.
Mais ci tënk, d'accord ngeen ci wala d'accordu leen ci?
Xam nga yaa ngi may fu mu nekk nii, ma sama kàddu bopp laa wax. Man doom laa, dama doon sama papa di sol robam, doon donc di layoo aussi, di plaider. Tey jii nii aw ma dara li nga xamee ni dinaa ko wax mu engagé famille bi. Aw ma lu may d'accord, aw ma lu may ñàkk d'accord. Lu may ñaan kay mooy ñaan, fàttaliku, ndaxte su deret tuuru na, deret boobu mu warul nekk neen. Te su fekkee ni deret boobu tuuru tey jii nii mun na nekk meññeef ba nga xamee ni dina tax ba Sénégal jëm kanam, yàlla na ko Yàlla def. Loolu rek mu am solo, ndaxte deret bi warul nul, te bakken moo root, te bakken bi nga xamee ni root na tey jii nii, bàyyi na fi ay njaboot, bàyyi na fi ay soxna, bàyyi na fi ñi nga xamee ni ñoo ngi ay royukaay lay doon aussi. Ñun pour ñun royukaay la. Kon nag loolu rek moo am, loolu moo am solo. Neen ko ñaanal, neen ko fàttali. Lépp li nga xamee mi ngi ñoo ngi koy wax léegi nii amul benn solo fi àdduna kese la, jeex na ba pare. Du alal, du am-am, du situation wala du titre. Li nga xamee ne mu am solo rek mooy ki nga xamee tey jii mi nga barsaax, ñun ñu war def tout pour fàttaliku ko, pour ñaanal ko. Fépp waay nekk rek naka ñaanal. Man loolu nii, loolu kese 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 moo ma ñor, waaye du xaalis, waaye du alal, du situation, du dara.
Maître Khalilou Seye kon la ñu àndaloon, ñu koy fàttaliku, ñaanal maître Babacar Seye, yàlla na suufa sedd ci kawam. Ndar googu ñu des ak université Cheikh Anta Diop, am na ci juróom entrepreneurial yi ñu fay foofa nag dana may kon ñi nga xamante ñoo di gën a gisee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk ñàkk ci wàllum xëy, borom entreprise yi weccante xalaat dox seen digg. Suzanne Seck.
Kuréel bii di saytu ak di lëkkaloo ñii di yëngu ci wàllum koom-koom ak Université Gaston Berger bu Ndar fas nañoo yéene tàmbali yombal jokkalante bi ci diggante étudiants yi ak entreprise yi.
Loolu nag dafa méngoo ak digle yi nga xam ni lël bu mag bi fi amoon, ñu tuddee ko Concertation nationale pour l'avenir de l'enseignement supérieur, digal na ko université yépp, mooy nañu fexe méngale jàng bi, méngale xam-xam yi ak bëgg-bëgg këru liggéeykaay yi ak bëgg-bëgg réew yi ngir yëkkati suñu koom-koomu réew.
Ñi jiite kuréel liggéeykaay yi ak njiitu Université Gaston Berger bu Ndar bëri woon nañu ngir waxtaanee nu ñuy mën a gunge étudiants yi te dëgëral seen diggante ak entreprise yi. Loolee ngir ñu indi seen wàll ci lu jëm ci développement bu Sénégal.
Liggéey bi rafet na, yokk nañu am liggéey étudiant université Gaston Berger yi, yokk nañu it seen ndam ci ay concours yu mag yi nga xam ni nguur gi moo koy def, te fexe nañu tamit ba université bi gën a lëkkoo ak kër liggéeykaay yi. Dem nañu sax ba këru liggéeykaay yi ñëw di nekk léegi ci biir université bi, ndax dana am na benn incubateur bu bees boo xam ne dana ubbi ci biir université Gaston Berger de Saint-Louis.
Jokkalante bi dinañ ko wéyal fii ba 4 fan ci weeru juin bii di ñëw. Bile initiative ñu njort ne dina yokk xam-xamu étudiants yi ba noppi yombal wutum xëy ci réew mi.
Gannaaw mbirum étudiant, xibaar yu soxal émigré yi, Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur.
Ñaax waa bitim réew ñu ñoo investir ci seen réew, loolu mooy bëgg-bëggu ministre des Sénégalais de l'extérieur. Ci loolu benn Sénégalais yi nekk bitim réew teg nañ ko ngir defar ay liggéey.
Si sama tournée yi, damay faral di leen wax ni leen am ngeen ay jumtukaay yoo xam ne boo leen ko utiliser di ngeen mën a ñëw ñibbisi ndànk, duggaat ci système bi te kenn du leen xamal dara.
Nafi Ba def na lu weeri at ci France, dellu na ci Sénégal ndax bëgg réewam.
Devoir de reconnaissance mooy jàppale sa réew. Devoir de reconnaissance mooy ñi nga fi bàyyi woon te ñu yar la, jàppale la, dimbali la, mooy say nijaay ak say bàjjan ak say loolu, nga dem ba mën a am dara, nga xam ne yow am nga njàngat boo xam ne bii gis nga ko ci àddina bi, boo xam ne bii yegsiwul fii, nga egg nga indi ko, nit ñi di ci profiter. Je pense que loolu tamit ci dimbali sa réew la bokk.
Soxna si nag nar naa investir ci mbay mi ngir réew mi.
Essayer créer des fermes villageoises, essayer dugal jigéen ñi ci biir mbay mi, dugal ñuy aar seen environnement, parce que jigéen moo yore lépp, xale moo yore lépp. Donc les jeunes et les femmes, bu ñu leen former ci boobu cadre pour nañu aar seen environnement, nañ ko surveiller et puis nañuy béy di ci lekk.
Fonds FAISE atub la juddu ci lu toll 520 millions ci suñu koppar, 30 millions rek la ñu fay. Loolu Sénégal de l'extérieur di ñaax nit ñi ngir seen bor ngir jàppale lu ni mel.
Réalisation la ñu fas ak ñi ngeen ko kon gox goxaan yi am na ay leeral yu mu ci indi ci micro Chérif Dia.
Sénégal dafa am lii ci lu xaw a doy waar, dafa am code des codes local, mais sooy laajee tey jii nit ñi ana document cadre de politique bi, daanaka amuñu ko. Boo demee ci yeneen dëkk yi, boo demee Bénin da ngay gis document cadre de politique du décentralisation du Bénin, boo demee Mali da ngay gis document cadre de politique de décentralisation, soo demee Burkina la même chose. Mais ñu axe 3 bi dana changé lool, danay am document cadre de politique boo xam ne day leer ne politique bii la ñuy teg ci décentralisation. Code bi nag dañ koy defar pour génn règle yi, partie législative ak partie réglementaire bi taxaw dañ ko mën a jël tàmbalee ko Casamance ci ñetti Casamance naturel bu nga xam day départ Ziguinchor ba Kolda. Alors donc loolu dafa am lu ko sabab, parce que soo xoolee bu baax ci territoire bu am koom-koom, potentialité bu taxaw boo xam ne boo ko jur Sénégal, Casamance.
Daanu ñu daal di ci indi ni kon taxaw nañu ci solo si nga xamante ni am na ci.
Ingénieurs yi ak contrôleur technique yi. Reportage Maymouna Ndiaye.
Fer bi ñuy jëfandikoo ci tabax yi bokk na ci liy dooleel bâtiment yiy daanu fii ci Ndakaaru. Weñ googu, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu tabax dañoo jàpp ne saytu gi war defuñu ko ci.
Su fekkee ne fer bi qualité bi baaxul, mën nga tabax sa bâtiment ak ñoo xam ne ñi xaaj nañu trop ak ñoo xam ne ñi mën liggéey, wante su fekkee ne fer bi ñuy utiliser baaxul, kon bâtiment bi du mën a am sécurité bi ci war. Te loolu li ko waral moo di fer bi fu nekk lay jóge ci àdduna bi, te nu ko neex te lay duggee ci biir Sénégal, te fu di frontières yi amul benn service buy contrôler di wax ba xam fer bi baax na wala déet.
Moo ne de bureau de contrôle yi di kër gi ñuy saytoo anam yi ñuy tabaxee ñu ngi fii.
Bâtiment moom dafa laaj d'abord mu am ay plan d'architecture yu normal, maanaam plan d'architecture yooyu moom, à partir de ça ñi établir ay plan de béton armé quoi, plan de structure pour dëgëraayu bâtiment bi. Travaux yi gars yi di def, déjà il faut ñu am plan béton armé ba pare. Durant réalisation bi mu am ay gars yu ay personnes yu qualifiées yu am niveau ñi suivre travaux yi.
Kër liggéeykaay yooyu, lu ëpp ci ñoom amuñu jumtukaay yi war wala sax sañ-sañ gi war ngir yombal saytu gi.
Xam nga, bureau de contrôle yi ay société privée la ñu wute, nekkuñu société boo xam ne bi état bi ci lañ bokk. Ñu jéem leen a dooleel, jéem leen a jox ay sañ-sañ yoo xam ne yi danañ mën di def ay contrôle qualité ak ànd ak aussi laboratoire yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, te laboratoire yoo xam ne aussi mën nañ def ay essais.
Bu fekkee tabax daanu na, ki ñu njëkk a joxoñ baaraamu tuuma mooy maître d'ouvrage bi jiite liggéey bi. Bu ñu sukkandikoo ci li yoon wax, bu ko neexee mu teg liggéey bi ci loxo architecte wala sax entrepreneur muy dogal.
Wàllu tàggat dañ koy tàmbali ak li nga xamante ni moom moo di lamb ji ak xeeti poids yoo xamante ni ñu ngi koy màcc ko ni bi mu ci dénk Fatou Kiné Deme.
Tàggat sa yaram, loolu ñëpp la war, mais dafa am nuñ koy defee. Làmb ji ku ji ndax defe nañu foofu la millions yi nekk, waaye donc nit ñi ci yow, bu fekkente ne nga da nga am 1 mètre 75, war a am sa poids nekk war a nekk 70 kilo ak juróom, nga gonflé ba nekk ba mbaa ba kilo, bu nga daal di gis bu tuuti xol bi tëf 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 tëf, di baat di baat di baat, ba yenn saa yi nga sa noo aju lu doon nga ne mënatuma noyyi. Beneen problème aussi, produit xamuñu yan produit nekk, xam la nguuf yi ngi ci biir. Il faut gouvernement bi jóg ay des mesures.
Faudrait que gouvernement ci la wax kon ak ay lamb jo face à face bu mujj bi Balla Gaye, mu mel ni tension baa ngi combat bu yoon Balla Gaye amoon na kon ku mu jàkkaar lool ku Saw Kolo Cissé.
Ginnaaw face à face bu mujj diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu làmb di joxe seeni kàddu ci comportement ñaari mbër yooyu.
Démb gis nañ ne Tapha Tine mbër la moo xam ne bu gëm, mbër la moo xam ne dafa gëm ne moom Balla Gaye 2 fu mu taxaw dina ko fekk daan ko. Mais Balla Gaye tamit xam ne ne ki muy dajeel moroomam la, ñoo bokk génération, ñoo bokk lépp, mu xam ne ne affaire bi du yomb. Loolu moom.
Ñu bëri jàpp ne Balla Gaye 2 bi ñu doon gis ne day amee wax ji ci seeni face à face, démb daa xaw a noppi. Ñu gis ne Tapha Tine da doon wuyu ci bépp kàddu bu ko Balla Gaye 2 daal di teg, waaye tamit sax mu teg ci des fois di ko tooñ.
Balla Gaye 2 bu doon def ak face à face, ay magam la ko doon defal, da ko doon def ak Baboy, muy dajeek Baboy en 2010, da ko doon dominer si wax ji, bu muy dajeek Tyson en.
Doon dominer si wax ji ba Tyson moom du fa xaar sax wax bi, dafay dem ñibbi këram. Yékini de même, parce que ñoo ko magoon.
Mën na ni Tapha Tine daf ko pareel. Pareel gi mooy lépp lu mu wax rek fekk na Tapha Tine am tontu bi, te loolu li koy may mooy mu yàgg ko dégg, mais yàgg déglu aussi nit ku koy wax, parce que xam nga ki dégg olof di wax bokkul ak ki déggul olof, parce que neexaayu waxu Tapha Tine mooy séeréer bi daf ci am. Moo tax accent séeréer bu ci dee dugg mooy gën a neex a reelu que bu ci keneen di wax.
Ñu gis ni tontante bi dox diggante ñaari mbër yi dina tax ñu am ab combat bu tàng.
Donc gis naa ne démb face à face la boo xam ne ñaari mbër yi commencé nañu jaay combat, parce que tey foo dugg si dëkk bi loolu mooy seen waxtaan.
At ginnaaw bi mu daanee Yaxya Diop Yékini, Balla Gaye 2 ndaxam dina wéy di teg loxo ci kaw làmb bi am déet, lu mu ci mën a doon ngoonu 2 juin amateur làmb yi daañ ci am lu leer.
Ci àllarba ji kon teg fan li Bob Jeanne d'Arc ak Université Dakar, Dakar Université Club, ñoom ñooy seeni jongante juróom kon ci bi ba basket bi ña ci la ñuy wax ci nekk fédération espagnole bu basketball nan la gisee bi mu dund reportage bu Jaxay bu Diouf.
Muy mbégte ci gune yi ñu gis star NBA boo xam ni télé lañ ko faraloon di seen. Ricky Rubio ci benn bëccëg ànd naag ñoom fo ak basket ci biir Casa España, muy sax ci international espagnol bi.
C'est mon but aussi de venir ici et
Sama waru gar la ma ñëw fii jàppale fédération bi ak Casa España bi ak gune yi. Li ñu fiy def am na solo ndax am na ay cours ci biir école bi, am na restaurant ak dispensaire itam, te dinañ fi jàng tamit basket, muy lu am solo.
Équilibré et de très intéressant.
Basket bi gis na tout tànk yi.
Toujours surtout sur l'éducation.
Éducation mooy secret bi, woon xale yi ne tàggat yaram lu am njëriñ la te neex, moo tax nag kon ñu war leen ko jàngal ci teel.
Apprendre à aimer le sport, le basket.
Gis ne partenariat bi.
Par rapport ak coopération bi ni muy, ndaxte ñoom gis nañ ne que projet bi mi ngi moo tax ñoom ñu décider ne dañuy ànd, en tout cas ville de Dakar, ci projet bi de Hann Bel-Air bi dafa bi, ndaxte xale am na 10 élèves dem Espagne, lépp ci biir ci ba ñuy signer convention bi ci dolli, parce que gis nañ ne que population yi dañoo approprié wu vraiment projet Casa España. Donc ba muy ñu mën a taxawal benn club di mën a compétir nag à tous les niveaux.
Casa ngir suqali basketu Sénégal, fexe ba sunu réew du mës a deltu ginnaaw ci sport boobu.
Moom mooy la ko Amsterdam ngay ma xëy la ñuy. Cheikh Tidiane Diaw.
Muy mbégte ci gune star NBA boo xam ne télé lañ ko faraloon di seen. Ricky Rubio.
Ci Ngaye Mékhé, final bi ñi ko seqoon di commerçant yi yëngu ci wàllu artisanat ak boucher yi ki.
Te dañ artisan.
Final bi ci tournoi bi ci ndaw yi nga xam ne daan seen doole moom moo leen tax a jóg.
Ci yoo xam ci animation ak yaakaar safa ngir
Bëgg ngir jëm kanam.
Pàcc bi yéene kaay Mohamed Ndiaye.
Enquête expertise xam ne moo di bi ne ka ba mu nekk ndax ab tool ki nga xamante ne ji moo di xam-xamam màcc jëm toll nekk ci enquête ko mu dee ca kaso ba waaye bu info Karim kaso ba ki wuy ji suñu borom. Lan na lu anam yi ñu kii di Babacar Seye li nga xamante ci am lu ci di ab nekk premier ministre ci la kon tekki ndombal tànkam ma li nga xamante mais projet de national tàgg yoo xamante ne ji ñoo ko observe ferme ba nga xam ne am na ko ca ngaa bu ñu yóbbul ko fa ndox ma foofu maanaam lan ci kon lool ak feeñal na ko ñi feeñ ci xëtu quotidien ay takk der li tax yéene kay bi indi ko ay gale dañoo ca banlieue parti bi di xamante na am ca manifestation fo boo xamante ci wàllu Le Soleil beneen Alaaji Diouf moo fa Macky Sall invité ndax Alaaji Diouf star bi ñëpp triple S toll ci 105 kilo lañuy ŋawte ŋawte ci yéenekaay yi nga xam ne yëngu ci expert mën ba tey Ci 150 kilo yi nga xam ne amee na ko ne poids moo di Mbay Balla Gaye grand place nañu ànd leer muy Balla arène bi li de Observateur xët u njëkk ñi ànd nañu Aziz Ndiaye la xew ca teeru bi ak doxalinam lañu gis yëpp moo di Aziz Ndiaye ak Balla Gaye laaj Aziz jox ko téléspectateurs yi, no comments. Jàngeen jëf.
Mamadou Mouhamed ak Télévision Futurs ci bi dana dellusiwaat 19h 20h ñu yendu ci am.